Ci réewu Nigéria, benn dëkk bu ñuy wax Lagos, mu amoon benn soxna bu ñuy woowee Louise. Mi ngi amoon 24 ans, maanaam 14 at. Mu doonoon jigéen ju jàmbaar. Bés bu sàkk da daan sol lu simple te set, teg ci fulaaram, soloon ay dàll bot yu xotteeku, dox lu sore sori jëm ci benn chantier. Mu nekkoon benn ouvrière, doon liggéey ci chantier yi comme maneebar. Louise nekkoon jigéen ju rafet, njool, am doole. Mu daan yëkkati ay briques yu diis, yore peelam, daan jaxase ciment seeg suuf si, doon gaze, mënoon ko lool. Mu daan buux buret bu diis gann, fees dell ak suuf, te mësuloon nekk di kaas ci liñ ko daan jox ak lu mu metti metti. Parfois ñu yéegal ko ci kaw, mu yenu ay briques ci naaj bu tàng bi, daan jël ay sowu ciment di dox ci escalier yu bari yi. Mu daan yendu ci naaj bi, ñaq tooy xepp. Mu doon gañe xaalis gu néew ci coono gu mettee metti. Moom mi ngi tàmbalee liggéey boobu ba mu amee 16 at. Àddunaam mësula neex, wante tamit mësula yomb. Moom Louise, ba mu amee 12 at, ay waajuram dañ doon dem seen dëkk, yéeg ci benn bus. Ci lañ defee accident, ñoom ñaar ñëpp ñu génn àdduna. Ba nga xamee ni loolu am na, kenn ñëwul woon pour jàppale leen. Du bàjjan, du nijaay, du benn mbokk. Mu nekkoon ak raqam bu ñuy woowee Gabriel. Moom mi ngi amoon 9 at. Ñaar ñooñu benn sens dong lañu amoon, mooy seen waajur bàyyil na leen fa kër bi nga xam ni mën nañ fa dëkk, muy kër gi nga xam ni ñoom ñoo ko donn. Gabriel mi nga xam ne mooy raqam mënul woon def dara ndaxte xale la woon. Louise nekkoon magam, wante tamit nekkoon yaayam ak baayam. Mu nekkoon di ko toppatoo, bëggul woon mu xiif, bëggul woon mu mar, daan ko jëndal ay yére, teg ci di ko fayal muy jàng école. Moom Louise, commencement bi da daan jaay mburu ci tali bi. Mu xam ni loolu mënu ko fajal ay soxlaam. Mu daan jël ay yére dëkkandoowam di leen fóot. Wante comme que ñu daan fóotlu foofu bari wuñu woon, ci la demee ci benn maçon baab ko pour mu won ko nan lañuy liggéeyee ci chantier yi. Ci noonu la tàmbalee di liggéey ci bâtiment yi. Mu nekkoon jigéen ju am jom, dàkkoon liggéey sax yeneen manœuvre yi. Parfois mu liggéey sonn lool, yaramam di lox mel ni kuy vivre. Mu dem toog ci benn brique teen di xool asamaan si, di xalaat, wante tamit di wax ci xelam naan: bés dina ñëw, mun naa am sama àdduna dina soppeeku, mun naa am li may liggéey sonn nii yépp dina ma jural dara. Moom waxtu yooyu xamul woon ni changement bu mu doon xalaat bés bu sàkk mi ngi ko jege woon lool. Beneen côté bi, ci réewum États-Unis, mu amoon benn waay bu ñuy woowee Léo. Moom mi ngi amoon 30 ans, maanaam 30 at. Mu nekkoon nit ki nga xam ni dafa noppi, du dugg ci lu yoonam nekkul. Mu baaxoon lool, am yar, teg ci amoon alal. Xar kanamam nekkoon lu ñu ràññee woon ci biir dëkk bi, ñu ko daan wane ci ay magazine. Turam feesoon dell ci panneau de publicitaire yi, ñu ko daan tudd ci débat bu ne. Moom mi ngi amoon ñaari société immobilier yu mag a mag. Benn bi mi ngi ci dëkkam di Nigéria, bi ci des mi ngi woon États-Unis. Loolu taxoon mu amoon alal gu baree bari. Dëkk bi yépp daan tudd amum xaalisam. Wante nit ñi amoon nañ lu ñu xamul woon ci jëmm jooju di Léo. Moom bëggul woon bruit, daanul dem boîte comme yeneen milliardaires yi niñ koy defee, ndaxte bëggul woon ree yi nga xam ni dara nekku ci woon dëgg. Léo mi ngi juddoo woon ci alal, wante mësu ko woon a tiitaroo, te tamit mësula woon a bég ci loolu. Yaayam mi nga xam ni ñu ngi koy woowee Angela, moom it mu nekkoon mère bu am dignité, baax lool, nga xam ni jikko gu nekk ci Léo yépp moom moo ko fa def. Mu jàngaloon ko luy respect, daan ko wax naan: dama bëgg nga jox cër bépp nit, muy ku la mag, muy ku la gën a féetee xale, muy ku la ëpp daraja at ki nga xam ni yaa ko ëpp alal. Dama bëgg nga jox cër bépp nit. Daan ko wax naan ko: pour man am alal dëgg-dëgg mooy façon bu rafet bi ngay jokkalanteeg nit ñi. Ba pare Léo yaay ji dong la daan déglu. Moom Léo pourtant ak xaalis gi mu yoroon yépp, oto yu rafet yi ak kër yu bari yi mu amoon, bés bu sàkk da doon sentir ci xolam ne am na lu ko manqué. Moom mësul woon am sens ci soxna yi. Génn naag jigéen yu bari yu am alal, rafet, wante seeni comportement moo leen neexul woon. Moom dafa bëggoon jigéen ji nga xam ne dafa am dignité, am respect ci nit ñi comme moom ni mu mel. Mu bëgg ko bañ ko toppee ndax xaalis. Mu bëggoon jigéen ji nga xam ni day simple, ki nga xam ni day comprendre luy mettitu xol, ki nga xam ni daf koy comprendre. Mu doon wax naan: dama bëgg jigéen ji nga xam ni daf may gis man, mu bëgg ma te du gis li ma yor.
Léo nekkoon di xalaat soxna si nga xam ne yaakaarul dina ko mës a am. Wante moom it li mu xamul woon mooy loolu noonu mu yàgg di xalaat nekk di ko seet, mi ngi ko jege woon lool. Moom nga xam ni depuis ba mu amee 20 ans la ñëw ci réew moomu di États-Unis. Mu góorgóorlu woon di liggéey, alalam yokkoon bu baax a baax. Ci la décidé ni day ñibbi réewam di Nigéria. Moom ñibbiwul woon pour dem tiitaru ji wala pour wane wu ni dafa am xaalis. Dafa bëggoon a dem pour passer ji ay vacances am foofu. Dafa bëggoon a dem pour noppalu ji, changer waale tuuti air, visiter waale kër ak terrain yi nga xam ne moom mooy borom. 2 weer yim fa bëgg a def, mu mën a profité waale def li nga xam ne mënu ko def foofu ci États-Unis. Ci la jëlee ay bagage am dem ci aéroport bi, dagg billet réewam di Nigéria ci dëkkam bu ñuy woowee Lagos. Ba ñu xëyee ci suba si, Léo yegsi woon ci réewam di Nigéria. Mu nekkoon ci këram gu ngande gu rafet gu nekkoon biir Lagos. Bam fa toogee noppalu fa ay 2 fan yooyu, Léo sangu ji ba set, sol benn t-shirt bu weex bu simple, teg ci benn jeanam bu bleu ak benn mbaxaneem. Solul woon costume, génneewul woon otoom yu cher yi rangé woon biir këram. Mi ngi jëloon benn 4x4 am bu simple bi nga xam ne rafet na. Instant yooyu noonu dafa namoon loolu dëkkam. Mu génn dem ci benn supermarché bu simple. Bam fa demee, mu jënd fa ay ravitaillement am. Mu génnee portefeuille am fay comme ñi fa daan ñëw niñ doon fayee. Moom génneewul woon carte bancaire am. Lépp daf ko doon def ak simplicité rek. Ba mu ñëwee ba ci caissière bi, mu siiñ bëñi mu ñëree, génnee xaalis bi fay ko, teg ci doon ko tooñ. Ba mu paree, mu denc posetam ci ginnaaw poosu tubayam, sant soxna si, génn dem yoonam. Mu amoon lu wadd ci moom. Mu nekkoon posetam bi nga xam ni léppam mi ngi woon ci biir: permis États-Unis wam, ñaari carte crédit étrangère, carte d'identité Nigéria ak bu États-Unis, ay carte visite ak koppar gu toll ci 2000 dollars. Nga xam ni soo ko doon xayma ci xaalisu Sénégal, mi ngi toll ci 1 200 000 francs. Ba mu duggee ci biir otoom, mu génnee benn buteelu ndox naan ko, teg ci di ree, di yëngal boppam, di wax naan: "Cey réew mi, mi ngi nii de, namoon naa ko lool sax." Ci la taalee otoom dem yoonam. Ci même waxtu yooyu, Louise mi ngi doon préparé pour dem chantier liggéeyi ji. Wante ba mu yeewoo, mi ngi xiifoon lool. Ba mu ñëwee ci waañ wi, mu gis ne ay ravitaillement am jeex nañ. Mu dem jëli ji xaalisam bi mu doon denc ci armoire am, jubali direct ci supermarché bi pour jënd ji lekk. Ba mu jëndee lu muy jënd ba pare ba fay, mu génn ci supermarché bi di dox pour dem ñibbi. Ni muy nekkee noonu di dox, ci la gisee benn pochette ci suuf. Mu taxawoon, xawoon a jaaxle, def tekk di ko xool. Louise xool côté ndeyjooram ak càmmoñam, mu gis ni amul benn nit bu nekk foofu di seet dara. Ci la jege ci, sëgg far ko. Kalpe bee ngi xawoon a diis. Mu tijji ko, xool ko, gis fa ay dollar yu bari, ñaari carte d'identité ak yeneen document. Ba mu gisee xaalis gu bari googu, mu jaaxle woon lool, teg ci xulli bët yi. Mu jël ci biir benn carte visite pour woo waa ji, wante du woon numéro Nigéria. Indicatif bi mi ngi nekkoon numéro États-Unis. Amul woon benn contact WhatsApp, teg ci amul woon benn numéro dëkkam di Nigéria. Mu doon essayer pour woo numéro étranger bi, wante jàllul woon, ndaxte ligne bu mu dugaloon ci dëkkam rek la yemoon. Mu taxawoon fa lu yàgg di xaar ku laajte kalpe bi, wante gisul woon kenn. Moom instant yooyu noonu, su ko neexoon dem yóbbu kalpe bi te kenn du ci mës a xam dara, wala sax mu génnee xaalis gi nekkoon ci biir kalpe bi, ndaxte instant yooyu soxla woon na ko lool, wante xolam moo ko mayul woon loolu. Ci la delluwaatee ci biir supermarché bi, mu dem directement ci kees gu ñuy fayee. Ba mu ñëwee ba ci moom, mu wax ko ne ko: "Baal ma." Mu joxoñ ko kalpe bi ne ko: "Lii maa ngi ko foree ci parking bi, foog naa ni daa am ku ko fa waddal." Caissière bi ñu koy woowee Emma, mu jël ko, xawoon a jaaxle, tontu ko ne ko: "Temps yële na le passé amoon na ku fi ñëwoon ne dafa réeral kalpewam, mun naa am bii la." Louise ne ko: "Dama bëgg nga jox ko service de sécurité bi, ki ko moom su ñëwee di ko laajte ngeen jox ko ko." Emma fixé ko, xool ko, tontu ko ne ko: "Maa ngi doog a gis nit ku mel nii ci dëkk bi, maa ngi doog a gis nit ku jubee ni yow. Jërëjëf, kontaan nañ ci li nga delloo ci kalpe bi." Louise mu ñu ree ne ko: "Amul benn problème, de toute façon mënuma ko yóbbu ndaxte moomu ma ko." Bam ko waxee loolu ba pare, mu nuyu ko, génn ci supermarché bi dem yoonam. Ci même waxtu yooyu, Léo mi ngi gaare woon ci benn station pour sol essence.
Mu wàcc ñëw ba ci pompiste bi, wax ko ne ko: "Dama bëggoon a sol essence, dama doon laaj ba xam di ngeen nangu jël ay billet dollar." Pompiste bi tontu ko ne ko: "Loolu de musuñu mësee wax dara, wante su dee am nga carte bancaire mën nga see fayee." Léo ne ko: "Kon bàyyi ma fayee ko par carte, ndaxte li ma yore woon lépp ci billet Nigéria dépensé naa ko." Léo jël loxoom dugal ko ci poosu ginnaawam bi nga xam ne moom la daan denc kalpeem, wante làmbul woon dara. Mu taxawoon benn place, xawoon a jaaxle. Mu jël ñaari loxoom, benn bi mu dugal ko ci poosu càmmoñ bi, beneen bi poosu ndeyjoor bi, wante gisul woon dara. Mu dem dugg ci biir oto bi, nekkoon foofu di ko xool ci tiroir yi, ubbi mallette yi di vérifier, ubbi ay document am, làmb tableau de bord bi, wante fekk ko fa woon. Mu dem toog ci siège yi nekk ci ginnaaw, xool foofu ba sonn, wante gisul woon dara. Léo toogoon benn place, jaaxle woon lool, xol bi di tëf tëfi, teg ci mu tiitoon lool. Mu tàmbalee di tiit, teg ci di waxtu naan: "Sama kalpe fan la jaar? Fan laa ko dugal?" Ci la xalaatee ni mun na ko waddal ci supermarché ba, ndaxte foofu la jóge direct ñëw fii. Mu dem ba ci pompiste bi ne ko: "Maa ngi fiy jaaraat léegi, dama waddal sama kalpe." Ci la duggee ci otom, taal ko di dem ci supermarché ba. Ci yoon wi nekkul woon, muy ñaan naan: "Yàlla naa ko fa fekk." Moom portefeuille am boobu lépp moo fa nekkoon: ay carte bancaire am, ay carte d'identité am, ay carte visite nit yu am njëriñ ak yeneen affaire. Moom xalaatul woon xaalis bi fa nekkoon noonu, ay document am yu fa nekk rek ñoo ko ñoroon. Mu doon wax ci xelam naan: "Même suñ jëlee xaalis bi bàyyi fa kalpe bi baax na." Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Léo gaare otoom ci parkingu supermarché bi. Mu dugg ci biir, dem direct ci caissière bi ne ko: "Excusez-moi, maanaam baal ma, sànq dama fee ñëwoon di jënd ay ravitaillement, sama kalpe bi ma yoroon dafa wadd te xamuma fan la. Ma la doon laaj na xam gisoo ko." Caissière bi ñu koy woowee Emma, mu muñ ree tontu ko ne ko: "Yow xàmmee naa la, yaa fi ñëwoon sànq di jënd di ma tooñ." Léo tontu ko ne ko: "Voilà, man la." Emma moom it mu nekkoon di yeggale waxam ne ko: "Waxtu wa nga génnee bañ tegaat ci ay tuuti simili yooyu, amoon na benn soxna bu indi benn kalpe ne da koo for, wante jox naa ko sunu responsable de sécurité bi." Léo nooy wat bu baax, xelam xawoon na dal, teg si ne ko: "Est-ce que mën naa wax ak responsable boobu noonu ngay wax?" Emma tontu ko ne ko: "Xaaral ma wool la ko." Mu romb ko pour dem wooyu ji waa ji. Bañ si tegaatee ay ñaari simili yooyu, caissière bi dellu si ànd ak benn waaju njool ca kaw, ngande soloon tenue de sécurité. Waaju ba mu ñëwee, mu nuyu ko si yar ak teggin ne ko: "Yow yaa wax ne danga réeral benn portefeuille?" Léo tontu ko ne ko: "Waaw, man la. Ba ma jëndee ba pare ba génn fi dem sama yoon, ma demoon ci station bi pour sol essence. Ba ma làmbee sama kalpe, dajuma ko ci sama poos. Ba ma ko seetee ci oto bi ba sonn, gisuma ko. Ci laa xalaatee ni mun naa ko bàyyi ci supermarché bi." Sécurité bi tontu ko ne ko: "Sànq caissière bi am na benn portefeuille bi ma joxoon. Nee na ma benn jànq moo ko foroon ci parking bi indil ko ko. Est-ce que am nga ay preuve yi wane ni yow yaay borom? Ndaxte am na benn client bu fi ñëwoon démb ne moom it dafa réeral kalpewam." Léo ne ko: "Su dee kalpe bi may seet la, soo ko ubbee dinga fa gis ay carte visite, samay carte d'identité ak ay billets de dollar. Maa ngi tudd Léo Benjamin. Ubbil kalpe bi nga vérifier, di nga gis sama photo carte d'identité." Agent de sécurité bi dem ba ci tiroir bu muy denc bagage yi, mu jël kalpe bi ko Emma joxoon, tijji ko xool. Ci la fa fekkee lépp li ko Léo waxoon: carte de visite yi, ñaari carte d'identité, billet dollar yi ak yeneen ak yeneen. Ci la demee ba ci moom, jox ko ko ne ko: "Wax nga dëgg, yow yaay borom." Léo ba mu ko jëlee ba ubbi ko, mu vérifier, manqué wul woon dara, même 2000 dollars yi fa nekkoon jógewu fa woon. Mu jël kalpeem tee ko bu baax a baax ba pare tourné ci ñoom ñaar ne leen: "Soxna si leen jox kalpe bi laa bëggoon a gis, anamu?" Emma muñ ree ne ko: "Daf ma kaa jox rekk, sant ma génn dem yoonam. Moom it dafee ñëwoon doon jënd ay ravitaillement comme ñëpp. Ba ma joxee kalpe bi ci laa ko gëj a gis." Léo tontu ko ne ko: "Bàyyiwu fi sax numéro de téléphone am?" Emma ne ko: "Déedéet monsieur, moom nekkul woon sax di xaar ñu sant ko." Léo taxawoon def tekk di xalaat. Ci la waxee ndaw si ne ko: "Est-ce que mën nga ma may foofu benn feuille nga alaale ma benn bic?" Ba ko Emma joxe li mu soxla, Léo bind fa numéro téléphone am bi mu yor ci Nigéria. Mu lem kayit bi ba mu rafet, jox ko caissière bi ne ko: "Dama lay ñaan ngir Yàlla, soxna soosu su fi tegaatee tànkam nga jox ko papier bi te nga wax ko mu woo ma."
Caissière bi jël papier bi ne ko: "D'accord monsieur, amul benn problème, su fi ñëwee rek dinaa ko ko jox." Léo jël billet de dollar yi nekkoon ci kalpe bi, xaaj ko, mu séddale ko, jox ko agent de sécurité bi ak caissière bi. Ku ci nekk mu jox la 500 dollars, teg ci ne leen: "Maa ngi leen di sant bu baax ci denc gi ngeen ma dencal kalpe bi. Li ngeen def nii wane na ne yéen it kenn gënu leen a jub. Su leen neexoon ngeen génnee xaalis bu fa nekkoon séddoo ko. Su ma ñëwee ngeen jox ma kalpe bi ne ma soxna si nii la leen ko joxee. Wante da ngeen ko denc bàyyi ba ma ñëw ngeen koy doog a ubbi ci sama kanam. Maa ngi leen di sant bu baax a baax." Léo yàggoon ci supermarché bi lool di leen tagg, wante tamit di leen sant. Ba nga xamee ni génn na foofu ba ñëw ci parking bi, mu ubbi otoom, jël kalpe bi dugal ko fu wóor, teg ci taxaw foofu di xool ndaxam dina gis ndaw soosu. Teg ci taxaw foofu di xool ndaxam dina gis ndaw soosu indil ko portefeuille am. Mu nekkoon di wax ci xelam naan lii lu raar la. For kalpe bu bari xaalis dénkaane ko, nga ñëw fekk ni dara manqué wu fa. Ba pare nga dem sa yoon, joxe woon numéro de téléphone, te tamit xaaroo sax ñu remercier la. Ba nga xamee ne ay guddi yooyu jot na, boobu Léo mi ngi woon ci biir néegam tëdd ci kaw lalam. Waxtu yooyu làmp yi fayoon na, wante ay bëtam ñi ngi doon xoole. Mu nekkoon di tourner ci côté bu nekk, amoon insomnie, nelawam lànk bañoon a ñëw. Loolu li ko waraloon mooy xelam daanul jóg ci ndaw su baax soosu indiloon ko portefeuille am, ndaw si nga xam ne moom mësu ko teg bët. Mu fixé woon plafond bi te dëndam di wax naan: "Kon àdduna bi am na nit yu jub ba léegi. Soxna si mi ngi gis xaalis bi bàyyi ko noonu, jëlu ci dara. Te li ma gën a metti ci affaire yi mooy xamuma sax turam. Bëggoon naa sax mu bàyyi fi numéro de téléphone am. Bëggoon naa tamit jàkkaarloog moom, santal ko sama bopp. Mën naa am dina ñëwaat ci supermarché ba. Mën naa am bés dina ñëw tamit dinañ gise. Vraiment mérité na neexal. Ay nit yu mel ni moom dañoo raar, raar trop sax. Yàlla na ma Yàlla may benn bés ma gisanteeg moom." Bañ ci tegee ay 3 semaine yooyu, Louise nga xam ne ay ravitaillement wam jeexoon nañ, ci la demee ci même supermarché boobu. Ba mu yegsee, mu jël chariot am tàmbalee di ko buux ci biir supermarché bi. Waxtu yooyu mi ngi sonnoon lool, yaramam doon metti fu ne, ndaxte moom liggéey yim doon liggéey amul woon bésu noppalu. Semaine bi su nekkee ci chantier yi di def maçon, week-end yi mi ngi doon jël ay fóot. Loolu taxoon daanul am jour de repos, te it loolu taxoon mu daan sonn fu mu toll. Moom xawoon na yàgg ci marché bi, te chariot bi mu doon puus dara neewu fa woon. Mu doon dox, xelam nekkoon feneen. Caissière bi doon ko woo, déggu ko woon, wante tamit bàyyi ko woon xel. Emma nekkoon di ko woon naan ko: "Madame, madame", wante Louise déggu ko woon. Mu doon yeggale doxam, yeexoon lool, mel ni xale buy raam. Ci la amee benn client bu ñëw ba ci moom tàpp ko. Louise xawoon na tiit, tëb mel ni ku nekkoon ci ay nelaw. Ci la ko client bi waxee ne ko wuyul caissière bi. Louise ñëw ba ci moom ne ko: "Maa ngi jégalu bu baax, sama xel bee fi newul woon." Caissière bi tontu ko ne ko: "Man kay maa la war a jégalu bu baax ndax dérangement bi. Wante daa am benn waay bu ma wax ne ma pour ma jox la kayit bi." Emma tàllal ko ko, jox ko ko. Louise nekkoon di xef xippe ay bëtam, teg ci tontu ko ne ko: "Est-ce que mën naa xam ku la jox lii?" Caissière bi mu ñëree ne ko: "Nit ki nga xam ni yow yaa ko delloo woon kalpe bi, moom moo la ko jox. Laajoon na ma sa numéro, wante dama ko ne joxoo ma ko woon. Si la ma joxee numéro bi, teg ci di la ñaan pour nga woo ko." Louise te numéro téléphone bi di ko xool, xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax, ndaxte moom xaarul woon lii ni mel. Moom fàtte woon na sax histoire kalpe bi. Pour moom caissière bi bam ko woowee leneen la ko doon doyee. Louise xawoon na muñ ree, sukk di ko sant. Emma, caissière bi wax ko ne ko: "Xam naa ni waa ji ku la yaa xamtee dégg la, te tamit ku la bëgg a santal boppam la, ndaxte ñaari yoon mi ngi fiy ñëw di ma laaj na xam jaar nga fi, wante su ma ko nee déedéet, dama daan gis découragement ci ay bëtam." Louise lem kayit bi ba mu jekk, dugal ko ci saagam. Mu sant soxna si, teg ci yeggale lim doon jënd. Moom mi ngi doon tànn ay ravitaillement wam, wante xelam bi yëpp ci papier bi la nekkoon. Ba nga xamee ni teg nañ ci lu ëpp ay benn waxtu yooyu, Louise di doog a yegg ci këram. Mu teg saagam ci taabal bi, jubale direct ci waañ wi. Ba nga xamee ni moom ak raxam jooju di Gabriel lekk nañ ba suur, ci la jubalee ci néegam dem noppalu ji. Raxam bu góor boobu ñuy wax Gabriel Nga xam ni dafa yërëmoon mag ji ci coono gi mu dëkkee. Parfois moo daan déjji ndab yi, raxas ko, bale foofu ba mu set, teg ci yóbbu ko ci mbalit mi. Bés boobu mu defoon nettoyage complet, for bépp mbalit bu doon taxawalu ci kër gi. Ba mu ñëwee ba ci wetu saagu mag ji, mu gisoon kayit bu caissière bi joxoon mag ji tegu ci kaw taabul bi, xawoon a boxoñu. Gabriel jël ko, dugalaale ko ci mbalit mi. Moom xamul woon ni sànni woon na benn numéro bu am important, benn numéro bi nga xam ni mën na soppi seen dund à jamais. Ba ñu xëyee ci suba ci ay fajar yooyu, Louise yeewu woon ak xol bu feex. Coono gu nekkoon ci yaramam wàññeeku woon bu baax a baax. Ni muy nekkee ci douche bi di sëlmu, ci lay doog a fàttaleeku kayit bi ko caissière bi joxoon ci démb sa. Kayit bi nga xam ne numéro téléphone Léo moo fa nekkoon. Mu muñ ree, doon wax ci xelam naan: "Démb dama sonnoon lool ba fàtte ko, wante tey dinaa ko woo." Ba nga xamee ni Louise ndekki woon na ba pare, doon waaj a dem liggéeyi ji, ci la jubalee direct ci saagam di seet numéro boobu. Ba mu ñëwee, mu fekk saag bi xawoon na tijjeeku. Mu muñ ree di wax ci xelam naan: "Nakate nag démb sonnoon naa, sonn ba tëjuma sax sama saag bi." Ba nga xamee ni pare na pour woo numéro bu nekk ci kayit bi, mu ubbi saag bi di wër papier bi, wante gisu ko woon. Ci instant yooyu fitam bi nekkoon di yëngu bu baax a baax. Ci la yulee yi nekkoon ci saag bi yëpp teg ko ci taabul bi, wante gisul woon dara. Louise taxawoon benn place, jaaxle woon lool, teg ci doon wax naan: "Kayit bi fan la war a nekk waay? Numéro bi warul réer de, ndaxte waa ji su ma ko woowul mun na wax ne dama bañ a wax ak moom." Instant yooyu Louise xalaatul woon opportunité bu mu mën a am ci waa ji, wante daf ko bëggoon a woo pour mu bañ a foog ni dara la. Mu dem ba ci raq ji laaj ko ko. Gabriel tontu ko ne ko bépp kayit bu doon taxawaalu ci kër gi sànni na ko ci mbalit mi. Louise ba mu déggee loolu, mu xulli bët yi, téye boppam. Mu bàyyi fa raq ji, daw génn ca kër ga, jubali direct ci soo mbalit mi. Mu defoon tànki neen di daw ci mbedd mi. Ba mu yegsee ci soo mbalit yi, yi fa nekkoon yépp benn amu ci woon dara. Oto mbalit bi jëloon na yépp. Louise nekkoon di xool ci suuf pour seet papier boobu. Mu toog fa ci lu toll ci benn waxtu, wante gisu fa woon dara. Nit ñi doon romb foofu ñi ngi nekkoon di ko xool, wante moom lijjanti wu ci woon kenn. Instant yooyu noonu lenn rek moo doon bëgg-bëggam, muy mu gis kayit boobu. Ba mu fa taxawee lu yàgg seet ko te gisul woon dara, ay loxoom wadd ci suuf, mel ni dara nekku ca woon. Mu découragé woon, yaramam dee. Ay tànkam meloon ni lu damb, mënatul woon dox. Mu toog ci wetu soo mbalit yi, kanam gi triste woon lool. Mu nekkoon di xalaat, fixé woon bëti ci suuf di wax naan: "Lii lan la mënee nekk? Lan moo tax mu may dal man? Su ma yëgoon ba ma yegsee démb lay jël numéro bi denc ko, wala sax ma enregistré ko ci sama portable." Ci noonu ay rongoñam yu ndaw nekkoon di tuuru, wante tamit xolam naqari woon lool. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, mu téye yére yi mu soloon, fomp ay rongoñam. Mu jóg nànk di dox di wax naan: "Lii lu Yàlla bëgg la, kon mënuñu ci dara." Waxtu yooyu mi ngi doon xalaat demaat ci supermarché bi, waxtaan ak caissière bi, mun naa am mu jox ko numéro bi. Wante ni muy demee noonu bay def lim doon xalaat, mu jékki-jékki taxaw di wax ci xelam naan moom bëggul woon caissière bi foog ni dafa am lu mu soxla ci waa ji. Moo tax mu tourné waat nànk dem ñibbi këram. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu, Louise nekkoon di yeggale xëyam ci chantier bi. Mu doon góorgóorlu, sonn lool, di yëkkati ay saaku ciment, di puus ay brouette yu diis, di gaze, di yëkkati ay briques di ko yóbbu, wante tamit doon def lépp. Mu daan jóg fajar di liggéey ji, daan guddee wàcc, daan def lépp lu mu mën pour moom ak raqam jooju am lu ñu dundee. Mu amoon benn bés, benn dimanche, Louise fóotoon yére client am yépp, toogoon ci salle bi di noppalu. Ci la amee benn dëkkandoom bu ñëw ba ci moom, nuyu ko, toog ci wetam, ne ko: "Dafa mel ni li nga toogee ni yëgoo li xew ci dëkk bi." Louise mu ñëree ne ko: "Lan moo xew?" Mu ni ko: "500 mètres ci sunu ginnaaw koñ, daa am ku fa ñëw di jàppale nit ñi. Ñu nekk di joxe ay ravitaillement, ay saaku ceeb, keesu diwlin ak yeneen ak yeneen. Dama bëgg nga dem foofu jëli ci xeewal yi. Soo ko defee di nga toog benn weer te doo dépenser dara." Louise ba mu déggee li ni mel, mu amoon mbégte lool. Mu nekkoon di wax naan: "Loolu moom su ma ko amee dinaa mën a économiser sama xaalis weer wi." Dëkkandoowam boobu ba mu ko waxee loolu ba pare, mu jóg di dem. Louise ci côtéem nekkoon di ko sant bu baax a baax. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Louise sangu woon ba set, soloon lu simple. Mu jubali woon direct fi ko dëkkandoowam boobu tetaloon. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Muy doog a yegg si fuñ ko waxoon. Mi ngi fa fekk nit ñu bëree bëri, ku si nekk yore sa ravitaillement. Ñenn ñi di waxaale oto pour teg ko ci, ñi si des doon bindu si liste bi. Louise dem bindu ji. Mu amoon benn côté bi nga xam ne ñu bëree fa toog di lekk. Ñu defoon fa ay façon lekk bu ne ak i ay boisson. Louise ni muy nekkee noonu di leen xool, si la seen ki leen doon servir, mu xàmmee woon ko lool. Soxna soosu nekkoon caissière bu nekk ci supermarché bi. Caissière bi ko joxoon papier numéro waa ji ñu koy woowee Emma. Emma moom it mu seen ko, mu xef xippi ay bëtam mu ñoree. Louise ñëw ba ci moom nuyu ko ci respect. Emma ne ko: "Xàmmee naa la bu baax, yow yaay ki delloo ci woon kalpe bi." Louise mu ñoree ne ko: "Waaw, man mii la, wante dama ñàkk numéro bi." Louise nekkoon di ko xool, mu ñoree ne ko, teg ci sëgg ba ci moom ne ko: "Waa jooju noonu mi ngi fii. Événement bi ngay gis nii moom moo ko financé, moom moo nekk di jàppale nit ñi." Louise ba mu déggee loolu mu tiit, xulli bët yi, jaaxle woon lool. Emma joxoñ benn oto bu rafet ne ko: "Gis nga 4x4 bële ngay gis, waa ji mi ngi foofu, mi ngi toog ci kanamu oto bi di wax téléphone. Bàyyil ma dem wax ko ne ko yaa ngi fii." Louise yëngal boppam ne ko: "Déedéet, s'il te plaît, bul def loolu, jàppale ma rek, jaru ko. Xam nga tamit bëgguma ko déranger, ndaxte instant yi dafa jàpp, est-ce que duñu xaar ba beneen yoon rek? Te tamit ñëwuma fi woon pour loolu." Wante Louise ba mu waxee ba daaneel, fekk na Emma romb na ko bu yàgg bay waaja egsi ci oto waa ji, teg ci di muuñ di ree. Louise taxawoon benn place tiitu, xolam di yëngu bu baax a baax, mu tàmbale woon di ñaq ci saasi. Bañ ci tegee ay tuuti seconde yooyu, Emma ñëw ba ci oto bi, fëgg verre yi. Léo wàccee fenêtre bi, wàccee waale téléphone am bu nekkoon ci noppam, fatt ko. Mu xool ndaw si xaw mu ñoree. Emma ne ko: "Monsieur, maa ngi jégalu ci dérangement bi. Li ma lay doyee mooy soxna si nga xam ni moo indi woon sa kalpe bi ci supermarché bi nga nekkoon di ko seet, moo nekk na le taxaw." Emma joxoñ ko ko directement. Léo waxtu yooyu yaayam la doon waxal. Mu jël téléphone bi teg ko ci noppam, wax ne: "Mama, may ma tuuti, après dinaa la woowaat." Ci la génnee otoom, tëj bunt bi, di muñ di ree di xool Louise, amoon mbégte lool. Moom bëggul woon a génn ci oto bi nit ñi di ko gis, wante dafa fekkoon ni moment boobu daf ko yàggoon di rêver. Louise moom it mu nekkoon di ko xool, xàmmee woon ko torop, ndaxte Léo ku siiwoon la ci dëkkam boobu, ñu bari xàmmee woon nañ ko, dañ ko daan gis télé muy wax. Mu yàggoon di jàppale ay néew gi doole, wante tamit yàggoon di jox jeunes yi liggéey. Léo ñëw ba ci Louise, jàpp ñaari loxoom, seere woon ko bu baax a baax. Mu amoon mbégte loolu, wax ko ne ko: "Ay semaine a ngi nii ma lay wër, mënuma laa teg bët." Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér, di jéggaluwaat bu baax ci yeex a dugal vidéo yi, di leen waxtaan yi dama xawoon a siburu rek. Di leen waxaale su dee vidéo bi neex na leen, ngeen aimé ko, partagé ko, ñeneen mën see jot, wante tamit ngeen commenté wax ci seen xalaat. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.